Waaw, moom de Sénégal moo bindoo noonu. Moom boo dul ab tubaab wala ngay làkki tubaab wala boo nga doon am murit sax, moom dañ lay xeeb. Boo dee nit ku ñuul dañ lay xeeb ngir nit ku ñuul gi nga doon nit ku ñuul. Boo doonee murit dañ lay soxore ngir soxore ga fi nekkoon ba léegi moo fi nekk, ci iñaane sëriñ bi ak jëm koo fexeel ak jëm koo tuutal. Ba tey loolu mooy dox. Boo dee nit ku ñuul ñu xeeb sab der, ndax boo dee waxi wolof nag moo rawatina, ndax tubaab yi lañ favoriser làkku tubaab ci réew mi, boo lakkul ay tubaab làkku anglais pour ñoom amoo xam-xam. Fexe ba nax nit ñi ne leen xam-xam bala ko kenn maanaam daa jàng français, fekk na français yi ñuy jàng ci réew mi aw làkk dong la, du dara. Waaye lii nii man defoon naa ci juróomi vidéo 2017, 2018, 2019, 2020. Xañ na dafa yaatul comme ni ko yi mel nii, mais gis nga planète yëpp dañoo roo ba ci weer wi, te bu ci nekk am na noo koy xoolee ci télescope, daf lay jox mën ngaa jàpp ne weer wi fekk du ko. Ndax bu dee suuf si ginnaaw weer wi, planète Suhra mooy Wanus, moo ko gën a jege te mooy Suhra ginnaaw ba xottaare. Mais am na beneen planète bu gën a niroog suuf si te mooy Soxal. Waaw, Soxal dafa bari lu mu bokk ak suuf si. Kooku sax léeg-léeg depuis 2012, 2013 amoon nañ njuumte lu amoon booba, Soxal lañ gisoon, jàpp ne weer wi la. Mais nag bii sax moom da cee rawate, parce que bu dee bii nga ma yónnee nii te sëñ Abdou Aziz Touré di ci wax nii, nit ñi chaque jour li ñu dul bàyyi xel mooy weer yi boo ko fotoo, weer wi du jëm mukk ndeyjoor, déedéet. Weer yi lim man mooy jëm càmmooñ baa mu jub ko ci jëm soow, mais weer du wëlbatiku di jëm ndeyjoor, kooku mënta ne. Moo tax chaque jour ñu def ko ci réewi naar yi, foto na weer wi feeñ na, mais à la fin dañ leen di xamal ne weer boo ko foto du def nii, du taxawee nii, weer du taxaw jëm ndeyjoor mukk, mënta nekk. Ndeyjoor asamaan weer du fa jëm, weer càmmooñu asamaan si lay jëm léeg-léeg, wala boog mu jub kocc feles boobu def noonu kal xurjoon boobu jëm suuf jub kocc baa mu peglu jëm maanaam càmmooñ ci boo jubloo sowu, waaye weer wu jëm ndeyjoor amut. Moo tax photo yu bari léegi da nga ko gis ree da lay jàpp ci ñu koy photo. Léeg-léeg tamit ñu photo weer woo xam dañ ko photo ci bi mu xëy fii, bu ngoon jotee ñu publier ko ne weer waa ngi feeñ, fekk xamuñ ne weer yi bu féetee penku ne des koy mën a xam ci ko xam weer wi, bu féetee càmmoñ, bu féetee sowu noonu. Yooyu yëpp ay njuumte yu bari la. Te gis nga télescope bi tamit li ñuy photo, ndax bu dee planète sax nuruwuñ ak weer yi, waaye ni ñu koy photo ci télescope, télescope buy photo li ñu photo du ko photo naturellement jox la ko, daf koy photo sum ko ful ko, surtout bu dee caméra DCD yooyu nga xam dañuy ful photo yi 120 yoon door laa jox nataal bi, sa bër doo te tege. Ndax lépp loo xam dañ ko monté ci ay machine rek, la muy photo bu ko photo da koy defaraat, maanaam da koy gravé ci biiram, bu ko gravé yónnee la ko mu génn ci machine yi, wala yow nga gis ko sa bët, après moom lañu photo waan nag daal koy grandir génn ko ci écran yi ne weer waa ngi nii. Yëpp mu nekk ay njuumte yu bëri, mais yi wax naa ci ba tàyyi, xañ na damay am murid rek di nit ku ñuul, waxu may français, nekk ci réew mi, jàngi muy benn école français, duñu la favoriser yu bëree bëri, xam nga rek ne teewul muy xam-xam. Ndax tey jii may waxee yow la séntu bu njëkk, tey jii lañu séntu weer wi fii ci àdduna bi yëpp nag, mais weer wi du feeñ fenn ci àdduna bi. Weer wi day mat fanweeri fan, loolu maa ngi koy fàttali, day mat fanweeri fan. Weer wi juddu na 9h38 ci heure équateur bi nga xam ne moom lañu ci la heure yëpp di dépendre. Ndax buy juddu ma ngay njëkk a juddoo fële ca New Zealand, mais buy juddu foofa, bi muy juddu fii day fekk ñoom seen jant di sox. Ndax bi ñu nekkee ci 9h38 ñoom ña nga ca 20h38, comme rawee nañu 12 heures de temps. Mais weer yi mënta feeñ tey parce que 9 heures la juddu, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures. Bu jant bi so 11 waxtu dong lay am fii ci Sénégal. Yeneen réew yee bu jant bay so 2 waxtu lay am, yii 3 waxtu, yii 4 waxtu. Weer woowu mu ne su koo gis. Moo tax tey jii kenn du gis weer wi buñ koy séntu. Weer wi day mat fanweeri fan, aljuma mooy doon benn fan ci weeru safar. Loolu mooy li xam-xam jàngale. Même tey jii amul benn appareil bu ko mën a gis, kooku tamit dañ koy dàq, parce que bu dee fii Sénégal weer wi mi ngi ci virgule 15, 0,15, kon yeneen réew moom yu ko féete penku yëpp taxul may wax. Moo tax tey amul réewi arab yi yëpp a ci am.
Ku ne gis nga weer ci machine, dangaa defar sa weeru bopp, mais weeru sunu borom wii machine du ko génne tey, bët du ci tege, benn bët du ci tege, ndax lu machine mënta génne jël na bët. Waaye yii moom comme fii li may wax rek, Sénégal la, Sénégal moom mi ngi noonu rek. Moom boo dee nit ku ñuul di wolof wala nga am murit wala yu mel noonu wala nga ab sufiyanke, seen yoon nekku ci yu bëri, daan lay suufale gannaawal la ak loo am xam-xam. Ndax yi may wax yëpp ay xam-xam la yu wér yoo xamee ne lu àdduna yàgg-yàgg du soppiku, mais gis nga ko nañ ko war a favoriser sax des na, duñ ci am sax soxla, mais nag loolu yàgg na fi. Waaw, la Yàlla waxoon yonent bi ne ko xul maa kuntu bi daan mina rusul, looloo fi nekk ba tey. Moom sabotage ak yu baree bëri, surtout bu jàngu tubaab mi ngi noonu. Mais yii mu juumte yi am ci diggante weer wi ak planète yi wër jant bi, liñ ci def ëpp na 40 yoon. 1980 fii may waxee yow, réew bu dul réewu Sénégal, doo Maroc, doo Saltan Oman, 40 at yëpp boo ci wooree war nga woore ci xam-xam, ñaari weer doo nga ci dëpp xam-xam yi des yëpp dafa niil, bànneex rek la tege ak affaire politique, affaire ay ONC, affaire ay regroupement, ay groupe, xeet yooyu.